Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillah, alhamdulillahi wassalatu wassalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaq qadri wa miqdaarihi alazim, wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata barhama uhduri lana ya hada almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar wa baada. Lii mooy defe naa ñetteeli dars ci ruuxul adab, lima xawa min xikamin wa adab. Ñu mujjoon nag fi Cheikh Ibrahima di waxee na fa kullu laylin baadahu nahaaru wa kullu usrin baadahu yasaaru. Loolu li muy tekki rek mooy guddi gu ne bëccëg ci ginnaawam, comme ni mu ko waxee ci kanam, jafe-jafe bu ne yomb yombang ci ginnaawam, lu naqadi lu ne lu neexang ca gannaawam, waaye na nga baqel na lu neex lu ne lu naqadeng ci gannaawam. Bi ma ko doon expliquer fii wax naa ne moo tax ki ñuy wax golo la wala bukki la, su xiifee dafay ree, bu reggee dafay jooy. Ñu ne ko lu waral loolu? Mu ne su ma xiifee dama xam ne regg ngi ñëw moo tax may ree, su ma reggee dama xam ne xiife ngi ñëw te dafa métti moo tax may jooy. Dégg nga? Bàyyi na bal li am kay, kullu usrin bépp jafe-jafe, baadahu nekk na ci gannaawam yusraani ñaari yomb-yomb. Kama ata comme nim dikkee loolu noonu an Mustafa al Adnaani, ci Mustafa mi ko jóg Adnaan. Am na nag ñu def an Ahmad al Adnaani, waaye an Mustafa al Adnaani, ci Mustafa mi ko jóg Adnaan. Waaw, nan la ñëwee ci Mustafa mi ko jóg Adnaan? Xam nga lii bu ko leeru doo dégg. Dégg nga ko? Bépp benn jafe-jafe bu ne ñaari yomb yomb ñëw nañu ci ginnaaw, comme nim dikkee ci Mustafa mi ko jóg Adnaan, yaani comme nim dikkee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu li ci bàyyi bëgg a wax mooy comme niñ ko wàccee ci alquran. Mi ngi la bëgg a wax ne alquran bu dee 10 jafe-jafe moo fa nekk, 30 yomb yomb mu ngi fa. Bu fekkee tudd na usru 10 yoon, tudd na yusru 30 yoon, fukk bi mu ñu tolloo ko ñoom ñaar mu ëppalee ko 20. Dégg nga? Su fekkee ne tudd na li ñuy wax usru 20 yoon, da ngay yëg ne dana tudd lii di yusru 40 yoon. En tout cas bu nekk rek daf koy ëppalee ñaar. Dégg nga wala déggoo? Moo tax mu ne kama ata comme ni mu dikkee an Mustafa al Adnaani, ci Mustafa mi ko jug Adnaan. Mu ne ida alimta, ndem xam nga za yi, takunu da ngay nekk radiyan di aji gërëm xukumal ilahi, xatte Yàlla, kulla waqtin jamono ju ne, baaqiyan ngay aji des ca ngërmande loola. Su fekkee lii daw xam nga ko, doo sikki kenn. Waaw, waa ji bu fekkee xam na li dox lan la, xam na mbir Yàlla yi ni la tëddee, natt bu ko dal rek boppam lay geesuwaat. Waaw, du sikk kenn, dégg nga ko, du ci jëw kenn, du ci nangam kenn, waaye dafay delluwaat ci boppam, dégg nga ko, mu xam ne moom moo def lu tax nangam ak nangam. Dégg nga, ndax sàcc ak li muy bon yëpp, su dawee gaañe daw topp ko ba jàpp ko, moom ci yambaram la du góorgóorloo gaañe. Waaw, ndax xëy na bu defoon lu ko war raw. Loolu it mooy tënku te yëpp mu ngi ci tawfiix Yàlla. Xam nga dañuy faral di wax ne dogal Yàlla, Yàlla dafa am dogal xadar. Waaw waaw, ak am sax am na lu ñuy ooyee nuqtatul qadri, tombab dogal bi. Bu ko Yàlla xasee tomb, am na ñu ne du ko effacé ti. Alquran waxul loolu de. Alquran dafa ne yamxu llahu maa yashaa wa yusbit, ñeneen ñi ne wa yusabbit, wa indahu ummul kitaab. Yàlla lu ko neex la effacé, lu ko neex mu saxal fa bàyyi ko fa. Dégg nga? Kon moo tax nga dégg suufiyanke yi ne, dégg nga, da nga gis dogal boo xam ne Yàlla daf ko war a wàcce, waaye Benn jaamam bu mu bëgg tàllal ko ay loxoom ñaan ko mu effacé dogal boobu. Te loolu jàng nañ ko ci xadis yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Dégg jàng nañ ko ci xukamaa yi, jàng nañ ko ci ulamaa yi. Dégg nga ko ñoom ñëpp. Ki nga xam ne ñetti fan a ko dese woon mu dee, mu génn di ziyaara ji am mbokkam. Jibril la Yàlla yebal, loolu yonantoo ñu ko nettali. Jibril la Yàlla yebal mu soppeeku nekk nit, ñëw ne ko fooy dem? Mu ne dëkk sàngam. Loo fay wuti? Mu ne suma mbokk sàngam laay seeti. Ndax da nga am soxla ci moom wala da nga am bor boo koy lebi wala? Mu ne déedéet, dama ko gëj a gis di ko seeti ngir Yàlla. Mu ne ko sa borom nee na ñetti fan moo la dese woon ci sa dund gi, fan yi bu nekk yekk na ci 10 at, muy 30 at. Loolu seeti nit mbokk ngir Yàlla moo ko defal loolu. Léegi Yàlla fanqut dogal bale. Voilà, kon li ñuy wax ne dogal bu Yàlla dogal kenn mënu ci dogal Yàlla kay kenn mënu ci dara. Xam nga lu waxe olof la. Dogal Yàlla kay kenn mënu ci dara. Ah kay kenn mën na ci dara de. Dogal Yàlla niti Yàlla mën na ci dara. Waaw, dogal Yàlla niti Yàlla mën na ci dara, ndax Yàlla nitam rek lay déglu. Waaw, bu ko nitam ne Allah rek, waaw, Yàlla dana dogal ne kii dafa war a dof, bu ko nitam ñaanee ne ko ndof gi génnee ko ci, mu génnee ko. Loolu lay waral ñuy faju. Yàlla dogal na ne kii boppam bi dafa war a métti, mu métti. Dégg nga, nga dem hôpital, ñoom mu mel ne hôpital la dindi dogal Yàlla bi, fekk Yàlla soppandi ci hôpital boobu noonu. Yaa ngi dégg? Kon Yàlla dafa am qadru, am machiatu, li ñuy wax dogal ak coobare. Léegi nag coobareem gi sax lay gën a utiliser ci dogal gi, parce que mën naa utiliser dogal gi ba pare, after mu use coobare gi arrêté dogal boobu noonu. Booba coobare gi moo dox. Dégg nga? Kon nag moom moo tax mu ne la lii yëpp nag, ida alimta za, soo xamee lii mu la wax nii yëpp, takunu da ngay nekk radiyan di aji gërëm xukmal ilaahi teew Yàlla, kulla waqtin waxtu wu ne, baaqiyan ngay aji des ci ngërmande loola. Ida talabta ndem sàkku nga matlaban benn càkkutéef, fa adimtahu nga ñàkk ko, fa yëgal ne dayrahu la cay lor, dayrahu lorok càkkutéef ga, yadri, téere baa ngi def yuduri, yadri, Yàllaay ki ko xam. Wama darayta, wama la de wala walaa la def moom, walaa la def, wama daraytahu te xamuloo ko. Dégg nga ko? Wama daraytahu te xamuloo ko, yadri wama darayta, Yàllaa ko xam te yow xamuloo ko. Ndax kat Yàlla mooy aalimu, Yàlla mooy xabiiru, Yàlla mooy samiu, Yàlla mooy basiiru. Laa naka la ko waxee ci suratul jinni ne aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahadan. Moo xam li dikkagut, feeñala lut ko kenn nag. Gaa yi na am na ñuy taxaw foofu, waaye illa man irtada dañ koy fàtte. Illa man irtada moo ci topp, lu dut kum gërëm. Kum gërëm rek mën na la feeñalal ba nga xam. Léegi nag waa ji bu fekkee ne dafa nekk di lijjanti ay kayit, kayit yi tëb ficc, kayit yi tëb ficc, ñaan lu nga def, nga pexe lu ne def nga ko, affaire bi tëb ficc. Defal la Ibnu Arabi al-Xaatimi defal mooy al aana sallamtu al umura ala xaaliqiha wa mukawwiniha. Léegi kay fi jébbal naa ko ki nga xam ne moo ko bind te moo ko nekkal. Dégg nga? Te Ibnu Arabi ba mu jébbalee Yàlla yëf yi rek, da nga gis ne Yàlla daf ko ubbil buntu beneen wan ko yëf yi. Dégg nga? Moo tax nga wut place amuloo ko, nga doon sàkku ab somme mablax amuloo ko. Dégg nga? Lu waay man di ut amut ko, ñàkk am googu noonu li ci laxas Yàlla ko xam, yoo xamoo ko, yow bëgg rek nga defal. Yaa ngi dégg? Moo tax mu ne ila ida talabta matlaban adimtahu. Am na koo xam ne bu wutee dara xamu ko, jaral na ko. Xoolal exemple bu dikkee ba gaañi di dem jëli results, am na ñoo xam ne bu ñu ñibbee dañ leen di jàpp, dañ leen di téye, ñi leen watat. Am na ñoo xam ne ambulance sax da leen fay jëlee ngir buñ ñëwee gis ne ñoom racib lañ, xamuñ dara. Dégg nga ko? Lu ne fay xew, surtout jànkati français nag, surtout lu ne fay xew, ñoom xamuñ. Fa dayrahu yadri wa ma darayta. Dégg nga? Bu fekkoon ne waa ji xam na loolu nag, konoon du ko jaral dara muy caalit ci loo xam ne Yàlla mu teg ci ne yadfa'u, dafay jeñ, dafay défense, defan maa lépp loo xam ne yadurru, yaani yadurrul insaan, yadurru dafay lor doomu aadama. Lu war a lor doomu aadama rek Yàlla daf koy jañ. Doomu aadama bu loroo Ba ku ko xool xam ne loru na, moom it mu yëg ne loru na, loru googoo gën ci moom. Waaw, loru ga moo gën ci moom. Ah, yonent Yàlla Moussa bi mu àndee Xudar, xam ne laaj na ko laaj yu bari, te laaj yim ko laaj benn koregut ci bu ko bàyyi woon xel. Moom Moussa ak li muy nekk yonentu yëpp, lan la Xadar njëkk a def mooy gaal gi gaañ yi war moom la bënn, dafa bënn gaal gi. Moussa ne laa yow da ngaa dof, gaali jàmbur gi nga bënn, nangam nangam ak nangam, da ngaa bëgg nit ñi lab, da ngaa bëgg nit ñi lab. Gaal gu bënn ci biir ndox moom ku ne xel dana daj ne man lab mën naa am, waaye moom xanaa dafa fàtte ne dugaloon nañ ko ci gaal goo xam ne amut kenn ku koy dawal, moom rek moo ci ne bi mu nekkee xale. Ah, naka la ko waxee ci suratu Qasas la wala ci suratu Qasas, ah yaayam dugal ko ci ta kii bi, sànni ko ci ndox mi, fa alqi fil yammi wala taxaafi wala taxzani inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin. Xanaa Moussa bi muy wax loolu mu doo fàtte la xewoon. Gaal gii am na driver bu ci ne bu koy dawal, nit ñaa ngi ci ak moom, moom fële ñu ko defoon kenn nekku fa, moom kese. Dafa fàtte ne Yàlla gi doon dawal gaalam gi kenn moom kese nekk ci, mën naa wattu ñuy seen gaal gi, moom fàtte na loolu. Xale bi waa ji Xadir rey ba wàccee ci tefes gi, mu yuux ko doomi jàmbur ji nga rey nangam nangam nangam. Xanaa fa fàtte fa wakadahu Moussa fa qada alayhi. Moom li muy kii yëpp, li muy condamné yëpp defar na ko, waaye lii dafa nekk yëfi am, yële nekk koo xam ne yëfi saalik la, yëfi saalik. Yaa ngi dégg? Kon am moom mooy nekk ci, wala boog nga ne fële sax mel na ni dafa nekkoon ci wàlli fannaa, wala fa amoon fatxu, parce que leer liir leer la, dégg nga, ak xale yaa yëpp leer la. Fii nag mu nekkaat ci xijaab parce que xàmmee tuddee fi. Yaa ngi dégg? Kon ida yadfau maa yadurru, Yàlla dafay lor lépp luy lor, dafay défendre lépp luy lor doomu aadama lutfan ngir ñeewant minhu gu jóge ci moom, lutfaan yetum gu jóge ci moom. Cheikh Tidiane mu ne mu jóg jamono ku jaarut Yàlla ci turam wii ñuy wax Latif, xamat na nga ñàkk mucc ci duma, parce que mu jóg jamono Yàlla comme waxambaaneew toyam, ndax tooñ gi dafay bëri, caay-caay gi bëri, waaw, ñi koy merloo dañuy bëri. Yaa ngi dégg? Mu ne lutfan minhu, kon nag laa tattahiman, bul tuumaal ngel la waay ilahana borom suñu, fa tuxzala, fa tuxzala, kon gàccee leef la. Soo tuumaale Yàlla rek da nga am gàcce, Yàlla kenn du ko tuumaal, dégg nga? Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne law yaalamu su xamoon al insaanu doomu aadama mar rahmaanu maa ana lan ar rahmaanu mooy Yàlla, wala nga ne ana kan mooy Yàlla, wala nga ne ana fan mooy Yàlla, mar rahmaanu luy Yàlla, yalqaa dana dajeeg ashuruura jafe-jafe yi, daaxikan di aji ree insaan moom doomu aadama. Waaw, dégg ko, insaan moom doomu aadama, wala boog ñeneen ñeneen insaan di aji fàtte, waaye insaan moom doomu aadama muy aji ree. Loolu su ma ci joxe exemple, naa jox benn exemple. Suma benn waay dafa dem fanaan ci benn gàmmu bi ay 5 jotee, 5 heures, mu ne dafay dem ñibbi parce que dafa bëgg xëy liggéey. Ba génn taxaw ci tali bi ut oto rek, agresseur fekk ko fa, dóor ko dóor ko dóor ko ba yàq xar kanam bi, ba pare jël téléphone am ak yëpp. Ma xëy jaar place am, ma fekk xar kanam bi xaw a kifin. Waaw sëñ bi, yow lu xew? Li moom doy na waar di. Mu ree, mu ne man daal Yàlla ci jotaayam laa demoon démb, Yàlla ci jotaayam mu xaar ma ba may ñëw, mu dogante ma ci tali bi, dóor ma, nangu sama téléphone. Xoolal wax ji ni Yàlla, yaani Yàllaa ko def, Yàllaa ko namm, waaye moom it xàmme na, moo tax affaire bi distobu ko. Waaw, moom xam na ne xàmme na, moo tax distobut ko. Li mu jàpp rek mooy Yàlla moo ko joxoon téléphone ba, Yàlla la demaloon ca gàmmu ga, mu jugee ca gàmmu ga Yàllaa ko dogale nangam ak nangam.
Taalibi Cheikh Abdou Barama bi waxoon na ko Papa Hadi doomi Baay radiyallahu anhu. Bu ko Papa Hadi yóbbaale, yaani comme ni ma la ko mën a exemple le mu gën a leer rek, nga jógee biir Kaama war a dem Serekunda, ñu ne la yóbbaaleel kii ba si junction Lamine bi, mu war a ñëw Babylone. Mu ne bi mu ñëwee ndeysaan ba egg si junction bi mu wàcc, sëriñ bi tàllal loxo yi ñaanal ko Yàlla, ne ko bismillah, ñaan bi pare ne ko dénk naa la Yàlla. Waa ji taxaw ci kanam oto bi rek sukk fa rek, ne ko dénk naa la Yàlla, mu sukk rek sëgg rek. Ah lan la da nga fay ñemewut? Mu ne ko ñeme naa fi, ki ma dénk laa xooluwut. Mu ne waaw kon dénk naa la Baay Ñas rek mu daw. Wax ji ku ko dégg su xamut Yàlla, parce que Yàlla dafa am jalaaliyatu, am jamaliyatu. Léegi moom Yàlla jalaaliyatum gi, yaani moom li mu expliqué mooy ne Yàlla tey waa ji mënoon naa dox rek jëm seen dëkk, Yàlla boole ko benn gaynde buy wut dépense, gaynde gi topp topp copp ko. Pourtant Yàllaa ngi maandu ba tey de. Gaynde gi la toppatoo bisam bi pour bisam bi neex. Léegi waa ji it Yàlla sàmm na ko de, waaye ci biir gaynde gi la koy sàmmee. Léegi nag moom pour mu ñàkk koo sàmm ci biir gaynde gi moo ko gënal, waaye sàmmee ko ci biir gaynde gi gënal gaynde gi. Léegoo léegi Yàlla baxee la ak li la gënal, léegoo léegi mu def safaan baxee beneen waaye li ko gënal. Loolu la olof di wax xay waay xiw waay. Tey da ngay kontaan kële mer, léegi nga mer kële kontaan. Adduna yëpp noonu rek la, sax di kontaan mënta ne. Yaa ngi dégg? Loolu moo tax ndigam nag Cheikh Ibrahim moom ci rahmaniyatullahi gi la xam na ne bu ne yaa rabbi suma taalibe sàngam, Yàlla du ko dénk gaynde, du ko dénk bukki, dana ko musal ba néegam. Moom xam na loolu. Moo tax nag alors loolu Yàlla ñëpp ci li gars yi di wax ne ñëpp ci Yàlla la, ah tariqa yëpp ci Yàlla lañ jëm, yëpp ci Yàlla lañ jëm, nangam nangam. Xam nga loolu olof yi dañ koy wax, mais ñi topp Yàlla jëriñu ci ñoom moo gën a gaaw nga jëriñu ci Yàlla direct. Xam nga loolu ni mel. Mango gi boo fa demoon, mango gi meññ gëcc, ah waa ji ne ah mango mango rek la, sëgg ci taati mango gi di ngëriñ, dana saf dara. Gaa yi romb ko fa yëg ci kaw, fàq ci doom yi, daal dem ñoom xel xolli ba mu rafet ñu lekk. Ñooñu ëppuñ ko sens. Doomi mango yi waaye taalibe mango gi lañ, ndax bu doonu toon ak mango gi taati mango gi doomi mango yi duñ juddu, waaye fokk nga ba fi taati mango gi dem fa. Ah ok, loolu ay dégg-dégg la yoo xam ne doomu aadama bu xam rek moo koy dégg nga. Moo tax mu ne yalqa shurura daahikan insaan. Mu ne laa tatlubi, bul sàkku al izza, tedd ga la dal xalqi ci mbindeef yi, bila taazuzin, ci lu du tedd tedd lu indal maliki, ci buur bi. Laa déedéet, wala bu ko def, wala déedéet. Dégg nga ko? Waa gi naa la ci laagu njëkk gi. Dégg nga ko? Laa déedéet wala déedéet, topp déedéet, bul ko def. Sàkku tedd nga ci lu duhut nga tedd tedd lu ci buur bi mooy lan? Tariqa bi jàng jub mooy tax nit nekk fi sëriñ. Léegi yow jàngoo juboo nga ne da nga def pexe pour nekk sëriñ, xëy rek mel ni am morante rek firi sa dara ne da nga nekk sëriñ, wala am Ibrahima Jaw xëy rek firi sa dara ne da nga nekk sëriñ, bay fos yow jàngoo juboo xamoo dara. Ah loolu mooy yow yaa ngi def talabul izzati dal xalqi. Foo dem da nga bëgg ñu rayal la ay ganaari kër yu baax, ay dàq jàpp yu baax, teral la, aj la ca kaw, bu kàddu gi di benn ñu jox la ko, bu hadiya ji di benn ñu jox la ko. Dégg nga ko? Demet demet te yow pare xoo yulli dara luy jëriñ doomu aadama. Maam Serigne Mbaye Niass radiyallahu anhu bi muy firi waxi Baye Niass jooju nga xam ne defe naa ci rihla Mauritanie la wala rihla Komachi, bi muy wax ne alima xaaliqi, defe naa Mauritanie la, bi anna safari ma fihi xazun min xuzuzil bashari, mi ngi ci jaamio bi, jaamio jawaami kii ja majmoo rihlaat laay wax. Dégg nga, Baye dafa ne sama borom bi ma bind xam na ne sama tukki mi cëru bakkan newu ci.
Maanaam utiwuma dara lu dul aqtafi zawin nuha, dajeeg ki xelam sell ma def ci moom njub ak mbaax. Mu ne tukki ñett la. Kii dem te kenn mënu koo jëriñ, kum dajee rek moo la mën a jëriñ te mënu koo yokk lu mu fekkut ci moom, lu fekkut ci moom. Baay Ñas la kooku. Bàyyi lu ko waay jox ci xalal moo la ko ëppale, te daf daan toog ba 12 këram cin du fa tàkk. Lu tax moo la ko ëppale mooy Sénégal toog nañ soxla ay billions, ay milliards yoo xam ne bu xamut réew mi dana am problème. Senghor mi ko doon toppatoo wër na réew mi yëpp, ci Baay Ñas la affaire bi fajoo, moom moo ko joxe. Moo tax mu ne tànn naa sama business muy lu ma soxla laaj ko Yàlla, lu ma ñàkk jox, lu ma am jox ko Yàlla, lu ma soxla laaj ko Yàlla. Yaa ngi dégg? Kon moom ñàkkut dara. Kon lu ko waaye di jox fekkoo ko ci moom. Maam Serigne Baye mu ne ñaareelu tukki moom mooy ngay dem di jëriñe ñi di la jëriñ. Mu ne ñun ñëpp ci loolu lañ ne. Waaye ñetteel bi moo baaxut, mooy bi nga xam ne yow da ngaa bëgg dem rek hubbi sa biir bi ak sa poos bi muy fees rek ñu di la teral rek te pare woo jëriñ kenn. Loolu baaxut. Loolu mooy yaa ngi def talabul izzati la dal xalqi. Léegi nag bila taazuzin indal maliki, yow teddu tedduloo ci buur bi mooy ne jéemoo jàng ba Yàlla may la xam-xam, wala nga jéem a jub jublu ak jaamu Yàlla ba Yàlla def ci yow leer ak njub, nga jóg pour tasaare ji ko. Soo defoon loolu, gis nga waa ji boo àndeeg jub ak xam-xam, fu mu dem dañ ko màggal bàyyi foos. Al ilmu yarfau baytan la imaada la. Yaa ngi dégg? Moo tax au lieu nga nekk mu nekk fii di sonn di incarné ci nit ñi di leen sonnal. Man gis naa benn waaye Mali, bu demee xam Mali dafa tàng, mu ne moom sëriñ la, daa fi may dal foofu la daloon. Waaye léegi nii lay tëdd ne taalibe yi kaay jëlee wantaay ngeen xupp ma. Xupp ku ko xeeyoo, ku xeeyoo xupp doo xupp leen ma, dañ la xupp même soo ko waxul. Wax naa ko benn waaye fii ci dëkk bi ñoo am kuñ doon nuyu, mu taxaw ci buntu bi naan su mi leen seen mbaxana yi, su mi leen seen dàll yi. Ma ne ko kaay ma dee la sa buntu bi nga taxaw, ku nekk fii jaar, ku war a sumi mbaxanaam bi doo ko wax, ba ko rek dana ko sumil boppam. Yaa ngi dégg? Bul sonn sa bopp. Waa ji day tëdd rek ne xupp leen, xupp leen, bu xupp gaa yi mel ni kuy nelaw, kooku day xam naa am maranta la. Da bu ne nii ba gaa yi mel ni kuy nelaw rek, ba mel ni kuy nelaw, gaa yi xaw a bawantaay gi rek mu ne xifeet na la upp leen, waaye upp leen, upp leen, upp leen, upp leen. Ah, xam nga loolu mooy talabul izzati la dal xalq bila taazuzin inda al malik. Da ngay dem ba nit ñi dañ lay sib. Am na koo xam ne dafay incarné ak cëriñ ba nit ñi dañ koy sib te yëgu ko sax. Cëriñ du ci sant, du ci askan. Cëriñ ci góorgóorlu ci Yàlla la ba Yàlla def ci yow dara. Jeex tak. Dégg nga? Saiqu saadati yasuqu unasan. Dégg nga ko? Moo tax mu ne laa tatlubil izza, bul sàkku tedd nga la dal xalqi ci mbindeef yi, bila taazuzin, ci lu du tedd tedd lu àndal maliki ci buur bi te mooy Yàlla, laa déedéet wala topp déedéet. Mu ne laa tafrax, bul bég, bi anumin ci xéewal gaa moom unimta xéewaleef nañ la ko, aw xéewaleef na la ko, xéewaleef na la ko. Wafrax, na nga bég, bi man ca ka nga xam ne anama moo xéewe xéewal ga, yaani moo joxe xéewal ga. In aqalta, moom mi ngi def in aqilta, in aqalta ndem xelu nga, in aqalta ndem xelu nga. Ah, yow benn waay ndeysaan amul xel, gars yi dañ ko indi jabaram muur ko indi ko, mu kontaan ci soxna si be fàtte ñu ko indi, defarul leen ndékki, defarul leen xañ, toppatoowul leen sax. Dégg nga? Kooku sant na Yàlla, kooku santul Yàlla. Kon da ngay xéewal ci ki la, da ngay bég ci ki indi xéewal gi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne ku dul sant nit doo sant Yàlla. Ah, ci xéewal gi la Yàlla jógee. Yàlla sax dëgg-dëgg mooy xéewal moom ci jëmmi boppam, waaye xéewal gu toll ni Yàlla nit rek moo la ko mën a may. Yàlla moo lay may nit, waaye nit moo lay may Yàlla. Waaw, Yàlla moo lay may nit, ndax mooy def nga xamanteeg diw sàngam ba ngeen jëriñante. Yaa ngi dégg? Waaye diw moomu ngeen di jëriñante mooy lay may Yàlla, ndax moo lay wax ci Yàlla loo xamutoon, Moo lay wan ci Yàlla loo xamutoon, comme ni nga ko mën a wanee yow tam, comme ni nga ko mën a jàngale. Yaa ngi dégg? Kon su boobaa fi xéewal gi jugee ngay sant. Do li maam Serigne Baye defoon, ànd ak Baye ci benn waay, waa ji toxe wax wax joo xam ne dafa saf Yàlla. Maam Serigne Baye dafa jàllal bi ko ne Baye Niass jërëjëf, jërëjëf, suñ xol bi bu mënee saf Yàlla ba nit di wax ñi koy yëg, loolu yow la. Ki wax wax ji daay rek sant kooku de, ki tax mu yëg kooku la sant, kooku xàmme na. Dégg wax ji? Moo tax wafrax bégal bi man an'ama ci ka xéewal gi ina aqaltaan dem xelu ko, ndax fa kullu ni'matin xéewal goo gis rek tazulu fay dañ. Duuna man walis ka nga xam ne as daa mooy yor xéewal gi. Dégg naa ko koy firi nag naan mooy yor, waxut yor de, yor mooy xame, loolu bokkut ak yor, mooy yor xéewal gi. Dégg nga ko? Duuna man as daa, dégg nga ko, walis ki yor xéewal gi, fa daaka kooku albaaqi, albaaqi mooy aji des ji fi kulli zaman, ci bépp jamono. Dégg nga? Xéewal gu ne dafay dañ. Moo tax bàyyi ne radiyallahu anhu, ku bëgg nit ngir taaram bis dana jot mu ñaaw, danga koy ba. Ku bëgg nit ngir li muy sol, ku sumee rek bu raflee rek nga ba ko. Ku bëgg nit ngir xam-xamam, bu ñàkkee nga ba ko. Kon sooy bëgg nit, bëgg ko ngir Yàlla, du leen boole. Dégg nga? Moo tax sax moom mu ne bi ma seetloo ne buñ bëggee lekk dañ ciy dang-dangi ba xam ko, buñ ko xamee lekk, buñ lekkee gannaaw ga xiif fay dikkaat ñu soxla xa lekk. The same thing lay demee ci naan. Dañuy naan afta ñu mar utaat ndox, buñ naanaatee afta ñu maraat utaat ndox, bu ñu raflee ut yére sol, yére boobu rafle ñu utaat. Bàyyi mu ne ma gis yooyu ay ut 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 yi son coono la. Mu ne kon Yàlla ñu Yàlla may Yàlla, ñu amee Yàlla mandi nañ mandi goo xam ne mar du ci toppati, rek gënañ rek gudul xiif du toppati, sañse nañ sañse boo xam ne ràpp du ci toppati. Waaw, parce que boo ko toppee ci tafsiram ba ci suratu, ca tafsiram ba ci suratu Ahqaaf, moom Cheikh Ibrahim mi ngi nettali, dégg nga, seytaane am na benn doomam boo xam ne sëtam, Iblis sëtam boo xam ne keroog bi Xaabil di dóor Xaabil xeer bi muy dee, Xaabil ak Xaabil, moom sëti seytaane bu moo jël xeer bi jox ko Xaabil. Léegi nag dafa dikkal afan, dafa dikkal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonentu di waxtaan ak moom, mu woon ko ne moom depuis bi mu déggee xibaar yonentu la ko gëman, la toog gëman ko. Yonentu won ko ne ko yow yaay kan, mu wax ko turam, won ko ne ko man Iblis moo jur sama baay, waaye depuis booba gannaaw bu ma defee jëf jooju jox Xaabil xeeroo mu rey kooka, gannaaw gi laa dégg sa xibaar ma gëm la. Lu yàgg na de. Ah, mu ne booba tey maa ngi lay xaar. Yonentu ne ko ah waaw, yow kon loo daan lekk ak loo daan sol ak loo daan naan? Mu ne ko depuis ba ma la déggee gëm la, yére bi ma sol soppiwu ma ko. Yow ne ah yére bi dafa bees di bi tilimut di. Mu ne ko waa damaa xamut bàkkaar moo tax, damaa xamut bàkkaar moo tax yére bi tilimut. Ma ne bàyyi yaa Fatou Ibra mi ko doon fóotal, maam Fatou Ibra Ñas mi ko daan fóotal, mas na koo laaj ne ko man de yére yi xaw ma su ma koy yóbbu bu ma koy indi ban moo ciy gën a set sa yére yi. Man daal sëriñ bi ji loolu jaaxal na ma, ma ne naa la ko laaj. Bàyyi na ko waaw Fatou Ibra, man dama dul xam bàkkaar moo tax sama yére yi du tilim. Mu ne ko ñun de kon ñàpp lañ def, ñun ñàpp ay xëm bi fóot semaine bu ne ñu génnee xëm bi fóot, waaw semaine bu ne ñàpp la ñuy def, waaw ñàpp ñàq sax ñàq, wallahi ndeysaan. Dégg nga bàyyi mu ne asda fa zaaka al baqi fi kulli zaman, ku koy aji des ji jamono ju ne. Laa taxqiranna, bul xeeb ngellawaay nu tawkiit musliman benn jullit, bul xeeb jullit, xeeb jullit hóorut. Laa tazkura, bul tudd ay fan yee. Dama seetaan benn vidéo bu daw yaram, benn xale bu ndaw ñu lay toll, benn xale bu ko faree mag ñëw di ko noggatu, poñe ko, di ko dóor, di ko xale bi kooku moom kenn xamul kañ la jàng karaté moom. Nga bi mu ko prise beneen waa ji ki ko mag noonu fii la samp ci suuf rek dox gi damm, noonu la dee. Moom dafa xeeb ki mu poñe, yaa ne kii du dara, xale bi it amul dara lu muy def rek mu prise ko rek jàllale ko. Bu doy waar vidéo bi su ma ko sopp defe naa bu ko effacé wul Lu doy waar la. Dama ko xool rek sama xel dem ci bayit bii, la taxqiranna musliman, bul xeeb benn jullit. Bàyyi daf na le jullit muslim mooy koo xam ne nangu na ne Yàlla mooy Yàlla. Boo ñëwee ci kaadaru diine islam, muslim mooy ku nangu ne Yàlla moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais am na nit koo xam ne ci kaadaru nitam d'accordul ne Yàlla am na, d'accord. Am na ñoo xam ne nag dañuy jaamu ay xiram, waaye nangu nañ ne Yàlla am na, ndax wax nañ ko ci alquran, ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Lu tax ñu leen di jaamu nii yëpp mooy mu jegeel ñu Yàlla rek. Kon xam nañ ne Yàlla am na. La taxqiranna, bul xeeb musliman benn jullit. La tazkura, bul tudd ay bamri in sikki si benn waay. Wala aybu te sikk xat yura def na gis ko min ko ci yow. Yow yaa ngi fees dell ak ay sikk. Nga topp nit ñi kenn ko ne jamono ji looloo fi dox, WhatsApp yeeg TikTok yeeg Facebook beeg YouTube bi, diw sàngam mooy def nangam, diw sàngam, te ñi naan diw sàngam def na nangam, diw sàngam a ngi nangam, ñoom ñoo gën a fees la dell ay sikk. Foo ne nii ci TikTok rek yaa ngi seen kuy wax sikki jàmbur. Ñett ñoo seen ñu daje rek ña ngay wax ci kenn, dégg nga? Te xooluñ ne ñoom ñay wax ñu fees dell, buñ jéem a raxas seen yos moo ëppoon solo ñu nekk ci keneen. Ñi tardé ñëpp loolu leen tardé, Yàlla nañ incha Allah musal. Mu ne laa tazkura ayba mri'in wala aybu minka qad yura, defe naa xadis la, dégg nga ko. Ah, laa tazkur awrata mri'in fa kulluka awratun wa linnaasi alsun. Bul tudd awraay benn waaye te sa lépp awra la, te nit ñi am nañ làmm ñu ko tuddee. Waaw, Cheikh Mamadou Mahi Ali Cissé daana ko wax, dégg nga ko. Boo la wóoree ne li lay naqadi ci nit ñi mi ngi naqadi nit ñi ci yow, bul sonal nit ñi, waaye leen jàmm. Waaw, boo foogoon loolu rek, man de ñii daal li man niñ ma soofee, ñii daal nangam ak nangam nu ma leen bañee, ñii nangam, booy wax loolu ci ay nit, est-ce que yow xalaatoo ne ñooñu ni ngi leen sibee boo tudd noonu lañ leen sibee? Ah, taa woon nga concentré woon sa bopp rek. Ah, loolu dafa am solo. La tazkura ayba mri'in wal aybu minka qad yura. Fa rubba bëri na zi timrayni borom ñaari morso sagar axbara ku pënd, walaw aqsama bu géñoon bil mawla ci Yàlla ne dara dafay am, abarra wéyal loolu. Bu koy gëñ rek loolu wéy. Bàyyi na xat rawaw, lii solo nañ ko, xadis la. Xat rawaw mooy solo nañ ko. Xadis ji lan la? Yonentu daf ne rubba ash'atha axbara walaw aqsama bil mawla la abarra. Yonentu moom loolu la wax sallallahu alayhi wa sallam. Rubba ash'atha axbara, bëri na ku kawram jaxasoo mu pënd, bu géñoon dara ci Yàlla loolu wéy. Moo tax Baay radiyallahu anhu dox na ci mbedd Kawlax yi, am benn waay bu ko dogaale, tàllal ko loxo. Am na ñu ne Baay 1000 la ko jox, ñeneen ñu ne 1000 francs la. Ñu toppoon Baay ne ko Baay kii nga jox lii dafay mandi di. Mu leen kanaa xamule ne bu nekkutoon moom mën naa nekk kenn ci ñun. Place bi ko Yàlla teg, bu nekkutoon moom rek mën naa nekk kenn ci ñun ñi. Xoolal tawxiid boobu. Ndeysaan, yéeme na. Waaw waaw, aqsama bil mawla abarra xat rawaw. Mu ne laa tadurranna, bu lor ngel la waay musliman benn jullit, walaw zahar donte dafa feeñ durru lor ala yadayhi ci wàllam ci ay loxoom da ban ngir miineel faxtafil jéggaleel rek yow. Waaw, bul jéem a lor kenn, ku la lor baal ko. Léegi nga ko loo am bokk koog ñëpp, lu gaañaam nga boole bàyyi koog ñoom, bu ko defee rek nit ñu bëgg la. Mu ne fa inna dal xalqa naka mbindeef yi abadullahi jaami Yàlla lañ, fala tadur bul lor axi yow mbokk sama ibadallahi jaami Yàlla yi. Kenn ci jaam yi xamut jaam, jaam yi jaamu Yàlla lañ. Kenn ci jaam yi xamut jaam, jaam yi jaami Yàlla lañ. Léegi nag boo xamee ne yow boo amoon jaam, kenn du wax na ko sax di wala sa nekkuloo tarda di gërëm man yadurru kuy lor abdaka sab jaam, wa in asa donte dafa ñaawal moom jaam ba, fattaqi yan na ragalal ngeen la waaye rabbaka sa borom. Même bu defee lu mu wërta def, ragale Yàlla yow. Ndeysaan, Cheikh Ibrahima lii muy jàngale nii daf ko dund moom Baye, daf ko def. Baye bëri na ku ñàkk teggin ci kawam, bëri na ko indi ay lor teg ko ci kawam, Li muy def rek dafay xam rek bàyyi jéggale. Léegoo-léeg mu muñ parce que xam na li xew, xam na ne ñii dañoo xamul. Kan lay roy? Mooy jikkoom jëmu doon ne fa Seydi Adnaan, dogal bu rëy ba la doyloo, te mooy kun fayakun. Yonentu moo ne woon gaañi rabbi ighfir lahum fa innahum laa ya'lamuuna, Yàlla jéggal leen dañoo xamul rek. Bàyyi noonu la daan jëfandikoo radiyallahu anhu. Dégg nga? Kon walasta tarda man yadurru abdaka wa in asa fattaqiyanna rabbaka. Walaazimi taqoowal alxusna njàqare wa dikra al mawti ak fàttaliku dee. Fii nag dafa xaw a laal affaire suufiyanke parce que taqoowal jàq di tiit. Loolu mooy lan li yonentu wax ci xadis mu ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Xisaab leen seen bopp balaa leen Yàlla di xisaab, ndax man nuuqisha uziba, ku Yàlla xisaab rek mbugal la. Man nuuqisha, ku Yàlla kisi kisi uziba mu saw la. Waaw, benn waaye defar na ko, moom jaamu na Yàlla ba xóolu ne Yàlla du ko mbugal. Mooy mu ñëw ci kanam Yàlla, Yàlla ne ko ma xisaab la ci sa góorgóorlu jaamu Yàlla wala ma xisaab la suma yërmande. Mu ne ko Yàlla man defuma dara di xisaab ma sama jaamu Yàlla yi. Yàlla ne ko ah yow loo am? Suuf si nga daan jaamu Yàlla ko moom? Mu ne man asamaan si la tiimoon. Mu ne man jant bi la daan wan waxtu yi, guddi yi nga daan fanaan, xel mi nga xamoon bay xam ne lii jot na dama ko war a def, ku la ko jox? Lu mu ko waree mu ne ko yow. Mu ne ko yow loo am? Ndigam yii ma la tudd nii nga ne man maa ko moom, ci nga sukkandiku woon pour jaamu Yàlla. Léegi nga ne jaamu nga Yàlla, yow loo am? Kon nit mënta jaamu Yàlla, Yàlla jaamu Yàlla. Ah, moo tax Cheikh Tidiane di la wax ne wujuduka zanbun, sa am gi bàkkaar la. Te loolu rek dafi doomu aadama yi ne boo ma xamoon man naa fëgg sa dënn, man maay nangam ak nangam ak nangam. Waaw, kii daf ma yeb sax, kii xamul ma sax, kii su ma xamoon, kii dafa kii daay commencé di yow ci saasi yaa ngi ca kaw. Waaw, ah, ci saasi waa jaa ngi ca kaw, jàpp na moom. Laa tatajabbar wala tatakabbar fa innaka abdun wa lasta bi shay'in. Waaw, bul rëy rëylu, bul mbër mbër lu, yow jaam rek nga, nekkoo dara. Dégg nga? Mooy loolu. Kon walaazimil xusna, na nga taxoo njàqare, wa zikral mawti ak fàttaliku dee. Fàttaliku dee day tax nit di jaamu Yàlla. Waaraate wi noppi, su yankee dañuy léebu ñu ne ban waaraate moo gën a jot ba pare wax du jib. Maanaam waaraate woo xam ne benn waaraate gënut koo jot te benn kàddu du jóg. Waaraate wi noppi wan la mooy dee, mooy dee. Ibrahima la daam mu ne dafay dox ci mbedd Basra yi, ci marché bi, am ñu ko seen rek ne ko yaa Aba Ishaq, yaa Ibrahim, kaay ñaanal ñu Yàlla, ñaan nañ ba sonn dara nanguwut. Ndeysaan bi mu waxee loolu, bi ko gaa yi waxee loolu, ñaan nañ def nañ lii dara dara dara. Mooy leen naka la seeni ñaan nangoo? Waaye man yi mu wax yëpp benn baat laa ci ittewoo, mooy dafantum mawtaakum wa lan tata'abbaru bihi. Yéen a ngi suul seen niw yi seen tànk yi te xalaatu leen ci dara, naka la seen ñaan yi di nangoo? Bàyyi dafa am góor gu gaañu Medina, gaañu yóbbu ko, mu njëkk leen ci mbaar mi, gaa yi di ñëw enu tàdd gi ñu teg néew bi indiwaale ko. Ñëw mooy ana ki ñu tegoon foofu? Gaa yi ne ko bàyyi nañ ko ci armeel yi. Mu ne mbaa xam ngeen ne tàdd gi keneen la jël si si ñun, ñun ñu taxaw ne ndax xam nañ kan la jël si. Ah déedéet, xamuñ ko de. Kon nañ jaamu Yàlla te sellal. Dégg nga waaraate yi ni mu gàttee te garaaw. Ah, bu dee xamee rek buñ taxawee di waaraate wala affaire kenn ku nekk yow nekkatoo fi sax yow. Oh, ñëpp ragal dee. Wala budda mënta ñàkk nag an tuqaddima nga jiital at taalluma xam lu te mooy jàng, foog nga jàng. Nga ne ko su ma bëggee jàng lu may njëkkee? Mu ne fa kun nekkal muhkiman di aji xereñe li shiraatil ilahi ci sharia ab Yàlla bii, danga ko xereñe bu baax. Fal ilmu xam-xam amri gëñ naa ci suma dund ne huwa moom imaamul amali mooy njiiti jëf. Kama ata comme nim dikki an Taaha ci Taaha yonent Yàlla Muhammad Xayri rusuli mi nga xam ne moo gën ci ñi Yàlla yónni. Ñu yem foofu parce que boo jëlee xasil rek, xasil dafa ànd ak yeneen i abyaat. Waaw, xasil mi ngi ànd ak
Mu ne laa tansaw kaza.
Su'aalul mayiti laa tan ah waxuma ko wa laazimi xusna, na nga taxoo njàqare, wa zikral mayiti ak fàttaliku de, laa tan saw bu ko fàtte. Kadaaliki noonu su'aalal mayiti, laaj ak aji dee ji. Waaw, ki dee bu dee affaire dee sax moom jërul di waxtaane lu bëri moom. Dégg nga, bu dee ñu ne na keroog mun ko rek, kenn ku nekk ñëw naa ko di ko laaj ndax xàmme nga ma. Waaw, bu fekkee ne jëfam yu baax dafa bëri woon, jëf yu baax yi ñooy soppeeku benn waruwaay wu rafet, ñëw ne ko ndax xàmme nga ma, wu rafet xeeñ xet bu neex, ndax xàmme nga ma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man maa si jëf yu baax yi nga doon sonnee àddina, maa la waroon, tey yaa may war, waral ma yóbbu la aljanna. Mu ne su fekkee ne waa ji dafa saay saayoon, jëfam yu bon yi dañuy soppeeku benn xaj bu ñuul daw xesaw xuttu buy jub rek, mu ne ko sori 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 sori. Mu ne ko sori mukk, yow rek maa xam. Mu ne ko yow kay Yàlla bu ma la xam. Mu ne ko dag ma xam nag, ci àdduna yaa ma waroon, Yàlla def loolu lu baax nangu woo koo def, yaa ma waroon de, tey nag maa lay war sa gël, ma war la jëmee la safara. Moo tax laa tansaw kaza su'aalul mayit. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdaarihi al-azim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillahi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana ya hadha al-mahdari walta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafar. Ba'd. Jaami'u jawaami'u dawaawin, ñu nekkoon ci diwaanu Jabril Kasri. Wa lahu aydan zaadahu llahu faydan. Ñetteelu dars la. Cheikhul Islam ne ala layta shi'ri hal afuuzu bi ruyati muhayya rasulillahi zalika bugyati wa hal albisan xul'a alhumaami mukammilan rafiqan wa yaatini alladi huwa munyati wa hal yujliyan an alfuaadi ruyunahu fa saara kanibraasi ilahi albariyati. Cheikhul Islam ne alaa, dama ne waaw, hee layta shi'ri, xellente woon sama yëg wala xellente woon man sama yëg, hal afuuzu, ndax danaa gañe wala ndax danaa texe, mooy gañe xam, bi ru'yati ci suma gis muhayya rasulillahi xar kanam ak yonent Yàlla Muhammad. Ndax bis dana jot rek man ma texe ci gis xar kanam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàkkaarloog moom, ñu ne mooy kii. Ñu ne ko ah, loolu ngay wut? Mu ne waaw waaw, zalika loolu. Ñu ne ko ah, mu ne buxyati mooy sama càkkuteef, amoo beneen càkkuteef, loolu mooy sama càkkuteef man Xaaji Ibrahima. Am na ko lu bëri de, aka koo xam lu bëri sax. Raaytu rasulallahi jaada bi bugyati fama gaaba anni dahra barran wala baxra. Raaytu rasulallahi nassa bi annani zafirun lahu fi lkainati wa muxlis. Raaytu rasulallahi jahran wa yaqazatan bi bariza hal zaaka almahallu mahalluhu. Fa qaala li mubasitan xuz ma tara. Fa qultu ya kacbata qalbi ma ara wala ura wala urudi. Yooyu yëpp mi ngi jàkkaarloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, fa aynuka aynul xaqi arshu xaqiqatin. Yooyu yëpp mi ngi jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon baay càkkutéefam Yàlla may na ko ko, Yàlla nañu jox suñu jos ñun tam. Mu ne wahal albisan, ndax dana ma solal, ndax dana ma solal xulal humaami summeeku sang bi. Xulal humaami summeeku sang bi.
Yonentu bi laa yonentu summi ñu solal ko. Ndax loolu dana am. Mooy ñu ràngal ko maqaama yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Sara sirruhu fi haykali waruwaay. Wax na ko. Lépp yonentu bi royaat na ci moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu, mukammilan mbir moom muy aji matal, yaani mu nekk cheikhu kaamil. Waaw, mu egg ca, dégg nga, bàyyil, dégg nga ko, mu nekk cheikhu kaamil, rafian di kuñ yëkkati wala di aji yëkkati ko. Waaw waaw waaw. Wa biya yurfau, yëkkati na ba ci moom la ñuy yëkkatee sax, moom yëkkati ko na moom bàyyi ba ci moom sax la ñuy yëkkatee. Wa biya yurfau aljawru alazimu, moo ko wax. Wa innahu bi faydiya yunaalu diinu rafu liwaayi. Mu ne rafian wa yaati nii di ma dikkal alladi li nga xam ne huwa moom mun yeti mooy suma mébét, mooy suma càkkuteef. Wa hal yujliyan, ndax dana xob bi raxas anil fuaadi walis xol bi ruyunahu ay gàkk-gàkkam. Xol dafay am ay gàkk-gàkk. Yonentu nag bi mu ko waxee sallallahu alayhi wa sallam bañ na ko wa maa jalaa'uha ya rasulallah, lan mooy dindi xoomaa gi xol? Dafa ne zikrullahi wa qiraatul quran, tudd Yàlla ak jàng alquran. Bàyyi ne ndax danaa toog ñu xobbil ma sama xol bi ay xoomaagam, fa soora mu mujj ka nibraasi ilahul bariyati, comme spray parfum nibras bu Yàlla mi borom bindee fi. Parfum nibras, xam nga parfum Yàlla am na benn parfum boo xam ne Maamor Faty Diallo daf ne moom daane ko xeñ xeñ. Defe naa sin sina sin sina la tudd, fàtte naa tur bi de. Sin sin daal ci la sin sin fa la tur ba dalee. Mais bi ko Maamor Faty Diallo loo xee bàyyi ne ko daal parfum bi may xeeñ daal daf may xeeñ rek te xet gi nangam nangam la mel. Bàyyi ne ko Omar, parfum boobu parfum ñooñu aljanna la. Mu ne ko parfum boobu parfum ñooñu aljanna la. Kon nibras tam parfum la am na, mais parfum bu Yàlla bi ñooñu xadaratul kursi rek la koy laalal. Dégg nga, mu ne sama xol bi mujj comme parfum Yàlla mi borom bi def. Wahal tushriqan, ndax dana jollil, ndax dana leer shamsul irfaani, jantab xàmme Yàlla jëhratan ci njëneer, jëhratan ci dangaaral, bi qiblati qalbi ci suma penku xol bi, bi qiblati qalbi ci suma penku xol bi. Kon nga déggee si ne xol dafa am penku am sowu. Waaw, loolu nag duñ ci dugg. Duna shakkin ci lu amul benn sikk wa miryatin ak werante. Toog rek xiblaay xolam bi jantab xam Yàlla fenk fa. Loolu day buñ ko mënee takkal dara, xanaa duñu wax ne faydatu tijaani la doon wax boobu. Waaw, ndax waxuma la dara, waaye moom Alaaji Ibrahima dem na ba wax na ne ku ko jublu sax xam Yàlla radiyallahu anhu. Fa faada minni sirruhu fala ahadun yaqsiduni ma arafa Allaha samat. Kenn duma jublu lu dul rek xam nga Yàlla mi nga xam ne moom la ñëpp janoo, mooy samat. Mu ne waxal tam turan wala tumtiran, tam turan, ndax dana taw suxbul maarifi niiri maarifatu billahi waabilan di aji waame bi ardi fuaadi ci suuf si sama xol bi. Kon bi ardi fuaadi sama suuf si xol bi, nga déggee si ne kon xol tam am na asamaan, am na suuf. Waaw, samaul qalb ak ardul qalb yëpp dafa am. Yaa ngi dégg? Waaye taw fan lay jugee? Ci samaul qalb, ba pare taw fan? Ci ardul qalb. Yaa ngi dégg? Moo tax bàyyi doon la jàngal di la wax ne alxaatiru ma min Allahi ilayka wal fikratu ma minka ila Allahi. Fikra mooy liy ju béjjee jébbee ci sa suuf si xol bi. Fikratu xaatiru mooy liy jugee ci sa asamaani xol bi.
Dégg nga? Wala mu ne bi ardi fuaadi jaizan di aji jéggi kulla xiniyatin bépp jafe-jafe. Dégg nga? Wahal lii ndax dana ma ñeel shuhudun ak gis ayna ayni ilahina, jëmmi jëmmi Yàlla ji, ndax man danañ may ma janoog moom jëmmi jëmmi Yàlla ji. Kon jëmm ju njëkk ja manees na ko ñàkk gis ndax mu xabla wujudul awwal la woon. Dégg nga ko? Mën naa ko tuddee jëmm sax te dees ko gis, parce que du loo xam rek manees koo gis. Dégg nga ko? Parce que bët bu set nga na ruuxu. Dégg nga ko? Li may wax nii, li may wax nii, su ma ne la yaa ngi gis li may wax, danga naan ma waaw, parce que lan yaa ngi jàkkaarloo moom ci téere bi. Lii nekk ci téere bi yaa ngi ko doon gis te boobu man ñeppiwu ma sama gémmiñ gi di wax. Kon wax juñ tëral la ci benn place. Léegi wax ji nag mën naa nekk di tëdd ba pare ñi di ko yëkkati, waaye man li ma nekk di wax doo ko gis, doo ko gis. Am na boo xam ne dañ koy wax ba pare door di ko saxal. Am na boo xam ne dafa sax ba pare ñu door di ko wax. Am na boo xam ne dañ koy wax door di ko saxal ba pare continuer di ko wax. Dégg nga ko, di ko gisee ci sax-saxam ya, di ko gisee ci sax-saxam ya. Waaye am na wax joo xam ne nag moom dañ koy wax rek te saxaluñ ko. Dégg nga? Ala kulli xaalin. Moo tax mu ne ñu may ma ma gis, ndax dana ma ñeyal ma gis jëmmi jëmmi Yàlla ji bi ay nayya ci suma ñaari nagi bët yi xissan ci yëg faiqan ma da aji kawe ahla nuhiyati ñooñ plafonné. Waaw, ñi nga xam ne ñoo egg ca kaw a kaw, ahla nuhiyati ñooñ xemukaay ya, ñi nga xam ne ñoo egg ca xemukaay ya. Lii mu ñaan yëpp Yàlla may na ko, Cheikh yëpp Yàlla may na ko. Mu ne wahal yakshifan ndax dana huññi anil fuaadi, ba tey mi ngi laajte rek moom, anil fuaadi walis xol bi xawaayatan ak mbewteem. Xol bi dafa bew de, ndax mbewte gi danañ ma ko huññi li génnee ko. Fa um li ñu feesal ko xawfan ragal Yàlla ma rajain xànd ak yaakaar Yàlla wa xasiyatin ak toroxlul Yàlla tam. Xasiya ragal, ragal mooy ragal gu ànd ak toroxlu, wa xasiyatin ak toroxlul Yàlla tam. Yaa ngi dégg? Kon xol bi yim fees ak Cheikh Ibrahima wax ji yëpp yow boo ko déggee dafa boo nga moomale ko sa bopp, xam ne bàyyi loolu lay wax. Amin. Wahal ajlisan ndax danaa toog yow man bis utaafu ñu di ma wër ka kaabatin comme kaaba bi anwaai ixsaanin ci xeeti teranga bi sidqi tawiyati ci dëggug lemu, bi sidqi tawiyati ci dëggug wër. Kii wër wër ga muy wër daf caa dëggu ba pare ma ngay def ay teraangam ca barab ba ñuy wër. Bàyyi ne ndax dana nekk man ñu di ma wër comme Kaaba. Demal ci xabrum bi, da nga fekk ñu fay sànni ay dollar, da nga fekk ñu fay sànni ay liira, da nga fekk ñu fay sànni ay pound, da nga fekk ñu fay sànni ay naira, da nga fekk ñu fay sànni ay euro, da nga fekk ñuy sànni CFA ñuy dalasi, dégg nga ko, da nga fekk ñuy sànni uqiya, dégg nga ko, lu nekk façon xaalis bu ne da nga fekk ñu sànni ko foofu noonu. Mooy bi anwaai ixsaanin. Waaye nag boobu tam mën naa uuteeg loolu. Lu tax bi anwaai ixsaanin? Xam nga Cheikh Ibrahima bi mu demee Makka wax na ko ci rixla bi ne ilahi xawla zatika xayyama, muy wër kaaba gi. Mu ne man nekkuma di wër xeer de, kaaba gi xeer la. Mu ne Yàlla man sa jëmm ji laa nekk di wër, man sa jëmm ji laa nekk di wër. Léegi nag jëmm Yàlla jooju ku ko représenté rek booy wër moom ngay wër. Te sax Ibnu Arabi al-Xaatimi am na benn téeréem ba mu fay junji borom maqaama xatmiya, tuddee na ko ne dafa ñuul comme xajarul aswad, dafa ñuul ba mel ni kaaba gi jaaro yi, dafa ñuul ba mel ni lii ñuul ci bët. Te boobu Cheikh Tidiane la doon wax, Cheikh Tidiane ñuulut radiyallahu anhu. Est-ce que waxut xalifaab Seydi Ahmed Tidiane? Yaa ngi dégg? Ala kulli xaal mu ne bi anwaay ihsaan. Su boobaa nag xeeti teraanga yooyu muy wax mooy ñu koy wër nuñ gën a xàmmee Yàlla rek. Waaw, nuñ gën a xàmmee Yàlla, dégg nga, xàmme gi ak nuñ gën a respecté Yàlla. Parce que bis wax naa ko fii, ma ne lan lañ def mën a defal Baay Ñas mu gërëm. Mu ne Baay de radiyallahu anhu waxal na boppam ne iza saluhat ma baynakum wa bayna rabbikum faqad, dégg nga ko, Ida salaxtum ma baynakum wa bayna rabbikum faqad balagtum gaayata ikraami. Waaw, faqad balagtum gaayata ikraami. Seen diggante seen borom bu jegee rek jot ngeen dëgg-dëgg teral. Xaw ma waxul ne nañ ko defal dara moom Cheikh Ibrahim xootewut jëmale ci dara ci boppam, waaye dafa ne seen diggante sa borom na jag rek. Ku lay wax lii xëccul la jëmee feneen. Baay mu ne waxal lii ndax dana ma ñeel adaul fardi, ma joox jullik farata inda muhassabin ca muhassab ca Màkka. Boobu ajeegul, mooy ndax danaa dem Màkka rek. Wa fii taybatil haadi, ak ca taybaak aji jubli ji tama yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne alayhi Yàlla nekk ci moom taxiyati sama nuyoo. Maa ngi koy nuyu moom tay bëggoon ndax maa ngi ñëw. Defoon na ko de buy gaay di wattu tool yi, ah gaay yi bu ñu wattu golo yi dañuy ñëw, moom buy wattu golo yi duñ ñëw. Su ko defee ni muy def rek muy xëy ci kaw garab gi rek di dagg xob yi naan gaay yi waa Màkka seentu leen maa ngi ñëw, waa Ordon seentu leen maa ngi ñëw, waa Beyrouth, waa Bagdad seentu leen, waa Inde, waa Chine seentu leen maa ngi ñëw. Ñu daan nekk moom ñu ne li bàyyi di wax xamuñ ko parce que ñoom dëkk yooyu mosuñ koo dégg. Dëkk yooyu mosuñ, tey la adduna bi ubbee ko rek gars yi commencé tukki, waaye bàyyi bi muy dem boobu gaañi dëkk yi bàyyi dem xam naa bu leen tàggoo sax na leen barab sàngam laay dem, duñ xam fi bàyyi ña jëm. Bu réeroo ni duñ xam muñ koy seetee ji parce que xamuñ dëkk yooyu fu mu ne. Ci Baay Ñas lañ ko mos a déggee. Dégg nga, radiyallahu anhu. Mu ne waxal artaqi ndax dana ma éeg fawqal maqaamaati ca kaw maqaama ya, waasilan mbir moom may aji egg ilallahi fa Yàlla. Hegg ci Yàlla gi nag du ma hegg rek toog de, mat bu an ma da aji tofal ca hegg ca Yàlla ga, bi nafsin ci bakkan zakiyatin bu da aji sell, bakkan boo xam ne dañ ko tazkiya ba mu egg ci radiya mardiya, nafsul kaamil. Waaw, ndax danaa egg ci maqaama yooyu, egg ci Yàlla ba pare tofal ci bakkan bu set. Bakkan bu set boobu moom la doon wax biñ koy laaj ci maqaamam jigéen ndax mën naa am maqasid yi. Mal maqasidu fa xasbu aarifin ma kullu majzubin bi zaaka al aarif bal man baqa baada al fana wa salaka nahja rasul al xaq wa nafsa malak, wa nafsa malak. Moo tax mu ne matbuan bi nafsin zakiyatin. Waxal lii ndax dana ma ñaal najaatu nafsi muccuk bakkan min charri xaasidin ci xayu aji hiñaan ida hasada bam hiñaanee al mixsaadu kuñ hiñaane ka, ah li bug anni ci man li bugyati ngir sama càkkuteef. Moo tax wax na ne axrajuni min makaani duna zanbin gayra anni hubutaha fi jinaani, ah mazzaqu jildi jihaaran, axrajuni min makaani duna zanbin gayra anni hubutaha fi jinaani, waaye lan yanaalu ma araadu ndax qad madaza wa kafaani. Dégg nga Cheikh l'Islam radiyallahu anhu mu ne ida xasada bu hiñaanee almixsaadu ku ñu hiñaane ka anni fi man li buqiyati ngir sama càkkute. Waxal lii ndax dana ma ñeel ijtimaau shamsi dajeg jant bi, ma dox dajeg jant bi. Laa ilaha illa ñun nga xam ne jant bi ni mu soree mi ngi tàng ba ñuy daw di dugg ci kër yi. Ah boo génnee sax naaj bi tàng naan nii, eh tegal ma sama dàll yi ma sol yow. Ah bàyyi na man dox dajeg jant bi laa bëgg nii. Moo tax naar bi ne woon na li shamsu tabdu wal kawaakibu wa ma kaana sha'nu shamsi bil layli an tabdu. Ma li ma seen muy feeñ moom jant bu ànd ak biddiw la am, waaye jant de daawul génn guddi, waaye li ma seen nii moom jant bu biddiwam génn la. Naar bi beneen naar waxoon na fa waa ajaban bil garbi qad talaa shamsu biha al aynu qarrat wa tama'anna biha an nafsu biha kawlaxun daat wa siinun wa salumun wa daat biha al islaamu wa iftaxara al jinsu. Dégg nga, maa yéemu fa waa ajaban bil garbi, maa yéemu ci soog jant. Qad talaa shamsu jant fenk na fa, biha al aynu qarrat ci feeñ googu la xol seddee, wa tama'anna biha nafsu ci la jëmm yi dalee. Dégg nga ko, biha kawlaxun daat ci la kawlax leeree, wa siinun wa saalumun ci la siin ak saalum leere, wa daat biha al islaamu ci la lislaam leeree, waftaxaral jinsu xeet bu ko rew yëg seen bopp. Wa hal ijtimaau shamsi ndax dana ma ñeexal dajeg jant bi min xayri furqatin ci lu dul ak tàqale ko. Kon jant bii muy wax mooy dajeg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonentu bi lay wax jant sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mu ne uzallu ma mujj bi taalimin ci xamle. Lan lay xamle? Jant bi mooy kan?
Su ma dajeeg jant bi ba tàqaleetoo moom, damay mujj di xamle jant bi moom mooy kan, lu tax ma wax ko jant. Danaa ko jàngale nag bi taxliis niyati, ci yéene ju sell. Ndeysaan, taxliis niyati wax na ko ca rixla ba, ndeysaan, beneen yoon bu ne qasdi nashru diini iz atuufu. Sama jubluwaay mooy tasaare diine, foo ma séenee maa ngi wër. Sama jubluwaay mooy tasaare diine islam. Beneen bi mu ne qasdi nashri diinil muhaymini fa yu'li qadri jitu wa ma amkanani nuzulu min kasrati nnaasi wala alxululu fa tirtu. Am na téere sax fa sirtu ngay gis ñu bind ñoom fa tirtu, dégg nga ko, fa tirtu fawran xiifatan li yendi ka anna kulla alxalqi saaru indi. Cheikh Ibrahima moo mën a way, radiyallahu anhu. Wa hal ijtimaau shamsi min gayri furqatin wallu bi taalimin bi taxliisi niyati. Wa hal lii ndax dana ma ñeexal xawsi sumag làq goog danaa ko làq kullama kuntu lépp lool nekk naa taaliban di aji sàkku. Waaye li may ut nii yëpp ndax danaa ko am min Allahi ci Yàlla am wala boog laysa déet di nekk al buluuxu càkkutee fii li mun yeti di sumay mi bet. Al buluuxu jot boog li mun yeti sumay mi bet. Li may ut nii danaa si jot wala du ma si jot? Xay bàyyi yow sax xam nga ne danga si jot. Moom mi wax li sax xam na ne dana si jot. Radiyallahu anhu. Wax na ko ci rabbal ibaadi la wala ban way li ma rani nitu kulla matalibi wa inni fustu ma qad ubtu xaiban min rabbi bal kullama abtu shakartu aw bi. Man affaire perte waxuma ci dara, gañe rek, loo ma soxla rek ma am ko léegi léegi. Kon loolu rek laa wax man. Wa hal lii xawziya kullama kuntu taliban min Allahi am laysa albulugu li munyati. Mu ne salaatun julli wa taslimun ak sëlmal ala xayri xalqihi, Yàlla nekk ci ki gën ci mbindeefam wa alin ak ñoñom wa asxaabin ak saxaabaam wa qutbil bariyati ak ki nga xam ne mooy qutbu mbindeef yi mooy Mawlaana Sayyidi Abul Abbas Tijaani. Yàlla may dégg topp, lu ci leer rek bàyyi la, lu ci lëndëm ki ko doon jottali la. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdaarihi al-azim.
Shukran, jazakallah.
Barakallah.